Salaam waa réew mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, seen patriotisme, seen détermination. Li ma yàgg a wax, seen taxaw temm ni incha allahu rabbi réew mi moom ci kàttanu Yàlla, ndegam soob na Yàlla sunu borom dina baax, parce que loolu yittey ndaw ñi la, te ndaw ñi jox nañ ko gëdd te teg nañ ci seen bakken. Te incha allahu rabbi képp ku gis ni Sénégal di doxee actuellement nii, war ngaa gën a am yaakaar, war ngaa gën a dëgëral sa yaakaar, mais war ngaa gën a mën a dëgëral tamit sa taxawaay bi nga xam ni yaa ngi koy am pour réew mi jëm kanam. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu seen taxawaay bi ngeen am bu baax a baax. Dafa am wax bu ma yàgg di wax nag tout le temps, ñu bari bàyyiwuñ ci xel, mais wax boobu mooy dëgg. Kenn ku ci nekk xoolal ci pàcc bi nga nekk ak taxawaay bu am solo bi ngay def rek. Boo xoolee sa bopp rek, maanaam war ngaa jaajëfal sa bopp. Waaw, na kenn ku ci nekk rek di jaajëfal sa bopp ci taxawaay bi nga xam ne yow ci sa bopp am nga ko, malgré nag léeg-léeg du mën a ñàkk ay nit yoo xam ne di nga leen amal cant, amal leen ngërëm, amal leen ñaan yu baax a baax a baax ngir lan réew mi ak taxawaay bu ñu am. Mais kenn ku ci nekk boo xoolee sa bopp rek war ngaa jaajëfal sa bopp, parce que seen taxawaay rafet na, ni ngeen bëggee réew mi am na solo. Mu nekk loo xam ne musu fee am ci génération, yàgg naa koo wax. Am nañ fi ay mag yu ne, am nañ fi mag yu ne taxaw taxaw bu nekk, mais génération bu nekk tamit ak taxawaayam. Waaw, xaj na ñanu jiitu woon di sunuy grand frère, ñii di sunuy baay, ñii di sunuy maam, sunuy maamaati maam, taxawaay buñ mas a am ci réew mi, lu ngeen ci mas a gis, xaj na loola kat moo nekkoon loo xam ne tey jii nii maanaam noonu la jamono tollu woon. Waaw, ñun nag nii ñu amee ab taxawaay nii mu riiree pëccëxoo, wax ji bari, coow li bari, yeeg yépp, na ngeen xam ne jamono moom moo ko laaj, parce que jamono ji toll na foo xam ne tey lu nit def tey àdduna bépp mën nañ cee teg seen bët, ngir lan? Télé ci poche yi ñu yor, sunu réseaux sociaux yi, sunu page Facebook yi, sunu compte TikTok yi, page YouTube yi nga xam ne tey jii ni maanaam ñoo fi nekk di direct lépp loo xam ne tey mooy am ci àdduna bi. Mu nekk loo xam ne taxawaay bu am solo la. Kon nanu gën a taxaw, gën a ñaaxaat sunu bopp, gën a ànd ak détermination, gën a gëm ni incha allahu rabbi réew mi ci kàttanu Yàlla dina changer. Te ñu am taxawaay boo xam ne it xeexuñu xeex boo xam ne kat dégg naa démb premier ministre Ousmane Sonko, président Pastef, wax ko ni nan bàyyi maanaam xeexu jooni, taxawaayu jooni jooni. Waaw, taxawaayu jooni jooni mooy lii ñuy xeex, dañ koy xeex léegi gis ci ay résultats. Man am gis naa ay nit yu bari, ay nit yu bari dañ may envoyé ay message di wax, di kaas ci nit ñi nga xam ni dee nañ ci événement yi am ci réew mi, justice bi nangam sangam, mel ni Ousmane Sonko moom mooy police wala mooy gendarmerie wala mooy procureur, mooy tëje, mooy tijje. Mbir mi du noonu. Démb wax na ko, lu ci nekk dafa am yoon, te dafa am loo xam ne ñun moom lañ doon xeex. Ni fi Macky Sall nekke woon ak ay ñoñam di ko jàppee nit ñi ci naka sudul yoon, loolu tey jii bugguñu gouvernement bi taxaw di ko def. Malgré ñi dee ci réew mi, ñi sàcc alalu réew mi, ñëpp dañ leen a war a indi taxawal leen ci kanamu sénégalais yi, àtte leen, alalu réew mi ñu delloo ko. Ku fi rey nit tey jii nga wax ci yenn condition nga ko reyee ak ko la ko sant ak noo ko reyee ak lu tax nga rey ko, ñu leeral loolu lépp. Noonu la demee, yoon teg la ay daan. Kon nan gën a am yaakaar, gën a taxaw te gën a waajal sunu bopp tamit, xam ne xeex bi day door a tàmbali rek. Waaw, day door a tàmbali. Liñ fi war a soppi bari na, liñ fi war a jële bari na, liñ fi war a mën a taxaw di ko dénoncer bari na. Nit ñi nga xam ne sénégalais yi dem nañ ba gis ni ñii ay yàqkat lan, réew mi ñoru leen, seen yëfi bopp moom moo leen ñor, di fen askan wi, di tappale. Loolu sénégalais yi xam nañ ko. Ñooñu jaruñ ci jaru ci noo nekk fii sax di at tardé wu ci ñoom, parce que nee naa leen bis bu ngeen gënee organiser wu, bis bu ngeen gënee xam li Yàlla teg ci seen loxo yi, teg ko ci seen làmmeñ yi, dugal ko ci seen bopp yi, Yàlla mi ñu tiim xam na ne plateau télé yii ngeen di gis dootu leen fa gis kenn, kenn dootu leen ko fa gis.
Wax naa ko ñoom Fall Paradise, wax naa ko ñoom Boy Dakar, ñoom ñëpp gën leen a gëm seen bopp, gën a taxaw, ànd ak taxawaay bu mat sëkk. Billaahi, ci kanam tuuti bu ngeen organiser woo plateau télé yi, Astou Dione mu 2STV bu fay invité yéen ñii la fay invité, yéen ndaw ñi. Pape Ngagne Ndiaye mii ñuy gis buy invité ti yéen ndaw ñii lay invité ci plateau yi. Plateau bu ngeen ñoom Moustapha Diop bu Walfadjri rek kun fii mën a invité, yéen ndaw ñii la ñuy invité ci plateau yi. Parce que taxawaay bu ngeen am, détermination bu ngeen àndal ba saay-saay yi tey jii nii maanaam mënatuñ fee nekk tey am lenn lu ñuy wax ci kanamu Sénégalais yi. Dégg ngeen Sonko wax na ko, ñoom ñoo yem donc am nan xam-xam, am nan compétence ci école yi ñoom Sonko yi jànge ca lan jànge, mais patriotisme lan amul, jubuñu, dañoo jubul. Ak njub nag mooy lépp, njub mooy patriotisme, mooy bëgg sa réew. Ñàkk jub nag mooy di tappaleek di ger ak corruption, sàcc alalu askan wi. Ñoom ñëpp a am xam-xam, am nan compétence, mais dañoo baaxul. Nit ku baaxul nag jël te yaatal ci dara. Kon gën leen a taxaw, yokku leen seen détermination. Ci kanam tuuti plateau télé yi dootuñu fa am place pour wax fa. Te tey jii réew mi bu fekkoon askan wi am na taxawaay boo xam ne am nan ko, am yeewute goo xam ne nekk na ci ñoom, Yàlla mi ñu tiim xam na ni législatif yii di ñëw, billahi wal kitaab bi, ñu bari ci ñoom ñu nekk ay candidat, ñu bari ci ñoom ñu nekk ci seen coalition tappale yi ñu nekk duñ ci nekk. Waaw, kon nag gën leen a yokk seen détermination, am leen fulla, am leen fayda. Am na nag lu ma yàgg a wax jamono ji nga xam ne tey jii gars yi ñu ngi taxaw fii di opposé wu, ñu taxaw ànd ak ñoom ci xeex bi. Am na ci loo xam ne yéen jeunesse bi yéen a koy nangu, muy Ousmane Sonko, muy Pape Djibril Fall ak muy Thierno Bocoum, Bassirou Diomaye Faye, bu leen ko may kii que ce soit. Am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe quotidien yu ñuy dund ci suñu biir, bu nangu politiciens yi jël ko di ko politiquer, muy président de la République ak muy premier ministre Ousmane Sonko, muy Bougane Gueye Dany, ku mën a doon, bu leen ko may kenn. Bu ko Bougane defee, ñaf leen ko ba mu nekk nit. Pape Djibril Fall ak Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom, ku ko mën a def ci politiciens yi, ngeen am ay jafe-jafe, di dund ay jafe-jafe ci inondation yi, di dund ay jafe-jafe tey ci tali yu yàqu yi, di dund ay jafe-jafe ci dund gu seer gi, tey politiciens yi war a ñëw tey indil leen ci tey lu ko dindi, tey di ko ñëw di ko politiquer, di ci saaga ma Demba ak di ci saaga ma Samba, ñaf leen ko ba mu nekk nit. Seeni jafe-jafe la. Loolu man dama leen ci encouragé bu baax a baax. Bu leen ci dellu ginnaaw tey, bu leen ci dellu ginnaaw suba. Am leen ci fulla ak fayda. Gouvernement bi lu tax tey ñu taxaw di leen apprécier, dañoo gëm ne am yaakaar ne tey jafe-jafe yi sénégalais yi di dund dinañ ko dindi. Bis buñ demee ba gis ne tey jafe-jafe sénégalais yi ñoru leen, ngeen xam ne ñun réew mi lañu àndal. Kon liñ leen di wax seen njariñ la, njariñu gouvernement bi la, mais njariñu askan wi la. Njariñu gouvernement bi la, ñu xam ne askan wi kat taxaw nan taxaw goo xam ne seeni jafe-jafe ñun gouvernement bi ñu saafara lan ci bëgg. Seeni jafe-jafe opposition bi ñu ñëw taxaw am ci ab taxawaay, accompagner leen ba gouvernement bi defal leen ko. Loolooy taxawaayu opposition. Mais opposition bi bu bàyyee taxawaay boobu ñëw di ko politique, di ci xas ma Samba, di ci xas ma Demba, commune dëkk boo ñu mën a fekk, commune boo ñu mën a fekk, dañ lay noq, danan taal sa oto, danan yàqte sa convoi. Loo ci bëgg bañ, loo ci bañul bañuñu ko ci. Ay tappale baaxul, bàyyi leen ay caaxaan te yërëm askan wi. Seen caaxaan yi ngeen nekke, xam ngeen ne ay jaaduwul. Loolu moom mooy dëgg. Ci ay tappale ngeen nekk. Yéen ñii ñëpp tey élection yii nii passé amul ku ci ànd ak nguur gi fi nekkoon. Ngeen naan rupture, changement ngeen bëgg, li fi amoon nangam sangam, ñu am gouvernement boo xam ne gis ngeen ni ak li coalisé tey ñi ëpp ci askan wi tey ñoom la ñu àndal tey jii nii, maanaam ngeen mën a am sax taxawaay bu ngeen mën a am en attendant. Mais defu leen ko, di jaxase, di fen, di wax loo xam ne tey askan wi ngeen koy wax dañ leen di gën a xeeb, parce que xam nañ ne da ngeen di tappale. Mais nag la 17 soreetul. Waaw, la 17 soreetul, ñu ngi ci 20, suba la 21 ci kàttanu Yàlla, Yàlla nañ ko fekke. La 17 soreetul, la 17 novembre soreetul. Te dinañ leen wan ni génn nañ ci seen sari nday. Yàgg naa leen koo wax, moo bi nii laa ko daan waxee. Yéen dinañ leen wan ni génn nañ ci seen sari nday. Yàgg naa leen a wax ni bis bu leen Yàlla nattoo ba réew mi tegu ci loxoy ndaw ñi nga xam ne ay tappale nekkul ci ñoom, ay caaxaan nekkul ci ñoom, ay wuruj nekkul ci ñoom, ñu dem ci ay élection yu transparence yoo xam ne tey jii ay ger amu ci, ay Ay vote fictif amu ci, di def seen tappale yooyu ngeen yàgg a def, di ngeen xam na ni askan wi dañ leen ci seen sari ndey, te Yàlla xam na ni di ngeen xam ne dañ leen ci yéen. Waaw, parce que réew mi fi mu toll, jafe-jafe yi tey ni mu toll tey, ah, tey ngeen waroon a am ay programme tey, yéen ñii ñëpp tey, ay Anta Babacar Ngom ak ay Pape Djibril Fall, yéen ñooñu ñëpp tey di wax, jàpp ne am na espoir bu ay ndaw tey am ci yéen tey ak ay programme yu ngeen yun jàpp ne tey bu ngeen ko jëmmalee tey mu jëlee leen ci seen jafe-jafe yi tey. Ngeen am gouvernement boo xam ne ay ndaw ndal di yéen, ndaw yi ngeen jàpp ne ñoo topp ci seen ginnaaw, ñoo moom ñoo leen fal. Ngeen war a am ay programme yoo xam ne xool nan ngeen war a mën a ànd ak gouvernement bi liggéey ci luy dëgg, defu leen ko. Sonko ba muy taxaw naan du bokk ci gouvernement Macky Sall, lan moo taxoon moo ko? Taxawaay bi Macky Sall amoon la. Taxawaay bi Macky Sall amoon moo taxoon yéen loolu, yéen Sénégal yëpp gis ngeen ko. Ndax yéen gouvernement Macky Sall ni mu meloon ci ay pëccëxoo, ci ay sàcc, ay fen, ay wuruj, ay lëndëmal alalu askan wi, ndax yéen ñi bëgg dëgg, yéen ñi bëgg rupture, d'accordoon ngeen Ousmane Sonko dem ànd ak Macky Sall? D'accordu leen ko woon. Man ànduma ci, moom mii ndey mbi liggéey àndu ci woon. Loolu moom mooy dëgg. Ah, ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay caaxaan te dox ci dëgg. Man damaa gëm ni Sonko duñu wor, te démb da koo firndeel. Duñu mas a wor, duñu mas a wor. Man damaa gëm ni gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi, billaahi, ñun patriotes yi taxawoon di xeex, am ci ay laago, am ci ay moor, am ci ay yàqu-yàqu, damaa gëm ni duñ ñu décevoir. Billaahi, dama koo gëm, dama koo gëm, parce que ay ndaw lan, ay ndaw lan. Man damaa gëm ni duñ ñu décevoir, duñ ñu indi lenn lu ñu naqari. Loolu laa gëm, loolu laa gëm, te ñu bari ci askan wi loolu lañ gëm. Kon sunu pas-pas yooyu ñu am ci réew mi, bëgg réew mi, te loolu lépp nag, maanaam ñu ci bari ci ñun ndaw ñii, ba ci ndaw ñii ñi ci gën a ndaw, man ak kaneen ak kaneen, dañoo gëm ni lii ñuy xeex du pour ñun, du pour ñun, du pour ñun. Tey jii fii ak 2050 bii ñuy wax, ni ko président Sonko waxee, ah, projet bi ni joxe exemple lu mel ni kuy tabax 10e étage, saa boo ñëwee teg benn, nga ñëwaat teg ñaar, fii ak 2050 ñu gis ne tey dinañ mën a am suñu économie. Fii ak 2050 ñu gis ne tey suñu industrie tey dina dox dox gu mucc ayib. Fii ak 2050 ñu gis ne tey, damaa gis ku mel ni ministre de urbanisme Moussa Balla Fofana, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Tey ana ñi doon wax naan ay projet Pastef, ay xeex kër diine yi, ay xeex yoonu murit, nangam sangam. Ma gis vision bi Moussa Balla Fofana am. Pourtant doomu Jurbel la. Projet bi ñu ci bari démb tey li am jam ñaajo, gis ngeen fi waa Touba yi, gis naa fi ñoo xam ne sax PDS la nekkoon di xeex Ousmane Sonko. Mooy sëriñ boobu sant dolli ci dolli dolli la ci ñoom, doo dolli dolli la, mooy ki ci gën a sew. Am na ku ci gën a sew, xam ngeen ki may wax. Te Mbàkke élection yi bu booy yi doon wax Sonko mu naan lu toll ni jouru élection di xataraayu. Mbàkke Mbàkke boobu démb gis naa ko sa ndaje ma, mu ne xujj. Ma gis li Moussa Balla Fofana wax, mu ne tey fii ak tey jii ay 10 ans, ay 15 ans, 20 ans yooyu, maanaam Touba, département de Mbacké, maanaam population bi day gën a yokku. Kon ñooñu gouvernement bi il faut que ñu am vision boo xam ni fii ak 20 ans, fii ak 10 ans tey population bi buñ gënee màgg foofu, ban accès la ñuy am ci loo ba ndox mi tey ñoom duñ am ay jafe-jafe ndox. Ñii ñu ngi am gis-gis bu sori. Bu dee da ngeen a yaakaar ne nag population Touba bi dañoo dof, yàgg naa leen koo wax fii, barke Alxuraanul Karim, bawal bawal yi nit gënu leen a yeewu. Nekk na ma ak ñoom Midina, nekk na ma ak ñoom Fass Gueule Tapée, xam naa leen bu baax a baax. Liggéey moom moo leen ñor, ñàkk jariñu moom moo leen ñor. Ñi ëpp ci ñoom lin mën a xëy lijjanti ko biir Ndakaaru, booy town yii sama moroom yi, barke Rasulaay, li bawal bawal yi mën a xëy lijjanti ko ci biir town bi, biir marché Sandaga, mënuñu ko. Waaw, li tax nag projet bii waa Bawal ak waa Siin, waa Saalum, ñépp tey xar ci seen tànk tuba, yéen a yey, dañ leen a yàgg a nax. Jamonoy Abdou Diouf, ay madame Moulin, lu ne dégg ngeen ko ci réew mi.
Ay forage yeeg lu ne yu ñàkk fayda yoo xam ne tey jii ne maanaam c'est des nécessités de doomu aadama, lu nit mënta ñàkk tey. Ah, loolu moom mooy dëgg. Askan wi dañoo yeewu tey. Buñ gisee, buñ seetaanee démb tey, ku mel ni Jibril Fall mii nga xam ne TFM la doon toog, lu baax lu Sonko def mu wax ko. Li nga doon wax nekkutoon loo créé de, lu ay fee la. Te yow diaspora bi, sénégalais yu bari tey buñ la xamee, barke Rasulaay, waa diaspora bi la ñoo la daan appuyer. Sama classe gi yàgg na maa def ay live, yow Pape Djibril Fall, di wax lu baax li nga xam ne yaa ngi ko daan def. Mais kañ nga ci jóge? Daanaka jamono ji nga jógee TFM rek dugg ci affaire politique bi, am ñu nekk ci sa ginnaaw di la ruux, nga échec. Li nga doon wax noonu dëgg la, espoir nga ci ndaw ñi, espoir nga woon ci ndaw ñi, mais dangaa dem ba nekk d'espoir, nit ñi amatul espoir ci yow. Loo wax ay fen la, loo wax ay fen la. Ay Bougane Gueye Dany mii lu ne yàq nga ko, Barthélemy Dias lu ne yàq na ko Bougane Gueye Dany. Yow Barthélemy Dias, nan nga mën a taxawee naan ñu Bougane Gueye Dany ñaata at tey mu ngi ci commune Mermoz Sacré-Cœur, ah, du fay impôt, panneau publicitaire mi nanga. Yow léegi kooku tey nga doon xeex, tey moom nga àndal ni da ngay defar Sénégal. Koo xam ne nee nga taxaw ci kanamu Sénégal yépp ni kii sàcc la, du fay impôt. Am na ay société privée yu bari yoo xam ne yu nekk ci yu mu def ay prête-nom ay nit di ko wax. Boo dégg Dani Bougane Gueye la, yaa ko doon wax. Tey yaa ànd ak Dani Bougane moomu. Tey da ngeen a yaakaar ne askan wi dañoo dof, te Sonko caw na la xiir gi, parce que dangaa gis mu ni samedi dafa woo ak njabootam Dakar Arena, nga génn àjjuma di def sa conférence de presse, gaaru waale nga ko, wax nga lu ne. Te pourtant gis naa ay journalistes yu bari génn di def ay amalgame naan waaw, élection yi c'est de ba Barthélemy Dias ak Ousmane Sonko tête de liste, tête de liste nangam sangam, kii mooy tête de liste Pastef, kii mooy tête de liste xawma lan. Toroxal askan wi, toroxal askan wi laa leen tuddee. Tudd la sax. Pourtant Bougane, sénégalais yépp xam na ne tey Sonko moom lay waxal, mais tuddul aw turum. Mais ban numéro la nekk tey ci seen liste bi? Sonko day yow ak yow, day yow ak Sonko. Yow meeru Ndakaaru bii, ginnaaw Yàlla boo fi toogee sante ko Ousmane Sonko. Te wax naa ko fi ñaari yoon, bii mooy ñetti yoon, benn mandat yaay maire bi koy def meeru Ndakaaru. Yow bu élection législative yi ñëwee, nga xam ne Ndakaaru Barthélemy Dias moomoo ko. Waaw, lu dul sa kër bàyyi amoo leen ko Ndakaaru. Ay caaxaan baaxul. Seen reewande gi ngeen nekke, seen xaste gi ngeen nekke, seen tappale yi ngeen nekke tey, tanu woo leen tey ci développement réew mi, ngeen war cee ñëw ànd ceeg nit ñi, déglu tey nit ñi tey, maanaam question yi leen di posé tey ngeen répondre ci tey lu leen satisfaire, defu leen ko. Ñun ngeen amal affaire. Suñuy carte ñàkk ngeen ko, suñuy carte ñàkk ngeen ko. Te yéen seen coalition bi yépp woote leen Dakar Arena, woote leen Dakar, seen coalition bi yépp laax, woote leen Dakar Arena, woote leen Dakar Arena. Moo tax démb ndeysaan maa ngi gis ay booy Dakar, maa ngi dugg ci laay fam bi, ah, kalaame na ma ak Ousmane Sonko, nee na man na waxal ku sell ki, nee ko wax dëgg si Yàlla dañoo tooñ, parce que fi mu ñu indi dafa ndaw. Barki Rasulaay, Léopold Sédar Senghor boo fa woowoon patriote ñu fees ko ba koy buuj. Billahi wal kitaabi, Léopold Sédar Senghor gii, billahi, stade Ablaye Wade gii, boo fa woowoon sénégalais yi, billahi, ni leen yegg si junni sénégalais yi fees ko ba buuj ko. Loolu Yàlla moom moo ko def. Billahi wal kitaabi, Sonko wooteel stade Abdoulaye Wade, wooteel stade Abdoulaye Wade ni dugg junni. C'est que sax li tax nga ne 1000 francs am nga yërmande, xam nga ne actuellement nii dëkk bi nag xaw naa dëgër, parce que gars yi liñ fi yàq dafa bari. Mais ci kanam tuuti, fii ak 2 at, 3 at, dëkk bi neex tuuti, sénégalais yi tàmbali di mus dara. Barke Rasulaay, nga woote stade Abdoulaye Wade ni Sonko, man Ousmane Sonko maa fa amee meeting, patriote yi wuy si leen ma, dugg junni. Barke Alxuraan, patriote yi ñëw wuy ci la ak doole, dugg 2000.
Parce que dafa am lu yàgg am ci réew mi. Yéen Sénégalais yépp d'accord ngeen ni ak événement yi politique dañ koy dund ñun ñëpp, affaire de campagne, affaire de vote, diw nangam nangam, coowul politique yàgg. Parce que mais actuellement nii nin ci concentré woo mësta am ci réew mi, musu fee am, musu fee am. Seen tappale yi baleen ko. Yéen amuleen ak Ousmane Sonko wax na leen ko de, gouvernement bi amut ak problème opposition bi, mais yéen askan wi ngeen amal problème. Parce que ñun lan maanaam yéen sunu yaakaar, yéen maanaam sunu yaakaar da ngeen ni du ngeen fi yaakaar. Thierno Alassane Sall ñëw naan président nee na leen yéen askan wi fii ak 50. Non, ñi dañuy font quoi. Yéen da ngeen di fontu. Dama maanaam dama leen di xool, barke Rasulaay, dama leen di yërëm. Ousmane Sonko nag parfois ma yërëm ko, ñeewante ko. Léeg xanaa léeg-léeg sax ma saaga ko di, léeg-léeg ma toog ko seet di seetaan dama koy saaga. Waaw, mais loolu man maa ko xam ak ñu bari, parce que dafa am lu nu yaakaar ci moom. Yaakaar jooju bu du tas. Wóor na Yàlla, léeg-léeg ma waay, mais damay xam ni nii rek la mën a demee, gàcce ngaalaama. Mais léeg-léeg ma xool ko, barke Rasulaay, bu samay rangooñ di wadd du ma ko tey, parce que réew mi, parce que léegi da ngay xool xool gis ni kii lan la, lan la, du kër, du oto, du xale bu jigéen, lan la lu ko jar. Après nga gis ni maanaam li nga bëgg, après yow boo xoolee sa vision xool ko rek, da ngay gis ni kii moom moo la supérieur ci lu bari. Danga koy nangul, danga koy yërëm, mais léeg-léeg ma ñee ko, naw ko, ndax njàmbaaram, taxawaayam ak askan wi ci li nekkoon ak li yéen. Maanaam bu ngeen xoolee jeu politique bi actuellement nii rek, fi Sonko focalisé wu ak gars yi fi ñu nekk ba tey, ngeen xam ni Sonko maanaam lu bari daf ñu cee dimbali. Buy bu maanaam bu Macky Sall saay-saay bi réussiroon tuuti rek, Sénégalais yi ci ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund. Xoolal gars yi seen ambition yi ñu am ak actuellement nii ni Sénégalais yi éveillé woo, ni yeewoo, ni yar. Ku ay politique neexul sax, foo toll yaa ngi naan ay Sonko, Jomaay nekk ci commencé ay buga ga. Sénégalais yaa ngi dugg si ndànk-ndànk, te ku ñëw di nga ñu fi fekk ñu toog, ku ñëw di nga ñu fi fekk ñu toog. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, ku ñëw di nga ñu fi fekk ñu toog. Képp kuy nit di nga aw ci yoon bu baax wi. Mësu fee am. Man bu ma gisee taxawaay bi nit ñi am, ay Oustaz Maodo Faye, ay sëñ Momar Diagne, maanaam éveillé gi ñuy éveillé. Sa Ndiogou mii ngeen di gis, lan moo tax ay nit yu bari di ko xas? Pourtant Sa Ndiogou ay nit yu bari dañ koy xas naan ay comédie nangam nangam. Barke Alxuraan, bokk na ci nit ñiy wax, nit ñiy wax sénégalais yi di leen déglu, ci ñi am xam-xam ci réew mi, maanaam mën a dalal nit. Ma ñoom sama xol bi day jeex, barke Alxuraan. Taxawaay bu am solo nit ñaa ngi ko am ci réew mi di ko def. Taxawaay bu am solo nit ñaa ngi koy def ci réew mi. Yéen da ngeen a échec te xamu leen ko. Billaahi da ngeen a échec. Moo tax gaa yi ñoo yey ay ma jambal jaañ tëbaka dal gi yirim tëbaka dal gi ñu nekke, ñoom ñoo yey. Dafa am sam benn waay dañuy waxtaan, ma ne ko gis nga ñii dootuma leen saaga sax, parce que nag ñii comprendre naa non li ñu fi ñuy waxee quoi. Ay jamono bu ma leen saagaa du bàkkaar, mais jamono jii bu ma leen saagaa Yàlla damay bindal bàkkaar. Ay jamono bu ma leen saagaa awma bàkkaar, mais am na jamono joo xam ne bu ma leen di saaga di am bàkkaar. Parce que nag da ngeen a traumatisé wu fi mu ne nii, nekku leen, mënatu leen a lekk. Yirim yàgg na koo wax. Yow nga nan nga mën a demee taxaw gëmloo Sénégal yépp ni réew mi impôt rek mën na koo defar. Pourtant Sonko wax na ko démb, démb rek wax na ko ci lu wàllum impôt yi. Yow Yirim, avant loolu yaa ñëw gëmloo Sénégal yépp ni xawma Sonko moo ñëw sa bureau, xawma yaa de am na no yaakaar naa moo ñëwoon sa bureau ngeen di waxtaan, nga taxaw wax ko ci Maïmouna Ndour Faye ni impôt rek mën naa defar réew mi wax.
Tey nga bëgg a ñëw fii léegi, yow nga yaakaar ni yow sénégalais yi lu nu lay jàppe. Maa ngi dégg guy gi mbër wax na ko, nee na du ngeen ay nit de. Billaahi, bu ngeen xoolee fi ndaw ñi jaar ak Ousmane Sonko, fi mu jaar ak gaa yi ba yegg si fii, ak démb li mu joto expliqué tey ba yegg si fii, ngeen wëlbatiku topp ci, yor seeni ndënd, yor seeni xeej, yor seeni fital, topp ci lu ne ngeen. Non, du ngeen ay nit. Léegi nag ñun patriotes yi ñoo war a am benn tuuti retenue, tuuti bëgg réew mi, aji bëgg réew mi ñoo war a am ab taxawaay nag, daa di amaat benn taxawaay, relaxaat tuuti, mën a xool nan la ñuy def ba inondé plateau yi nag, commencé di waxtaan ci ay xam-xam. Nga xam ne léeg-léeg buñ woowee ku mel ni Fall Paradise tey, jàmm gën ci kap gee tey mu dëkk, mu mën a toog ay problème yoo xam ne tey mën na koo dénoncer tey ci plateau télé yi, maire bi man cee bàyyi xel, député, seeni député mën leen faa demal assemblée nationale, lu président war a jot, lu nu war a mën a dénoncer, loo xam ne taxawaayu police la, gendarmerie, maanaam ñu taxaw inondé plateau yi ak suñuy jafe-jafe yoo xam ne ñun ñoo koy régler à l'amiable. Loolu rek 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 moo des actuellement nii. Xool nan la ñuy mën a gën a organiser woon ndaw ñi, parce que dëkk bi dëkku ndaw ñi la. Ay oustaz Maodo Faye ñii ñëpp tey ñu ngi taxaw, ñoom Baye Momar Diagne ñëpp a ngi taxaw tey di gindi nit ñi, yor seeni YouTube di orienté ndaw ñi, taxaw pour bëgg ñu dérouler barke Alxuraan. Kon ndaw ñi ñun ñoo am benn retenue bu nu war a def tuuti rek, am benn jàngat bu nu war a def, waxtaan benn waxtaan l'amiable boo xam ne tey rek jublu ci liggéey bi, ànd ak gars yi nag, accompagner leen, di leen xool gauche, di leen xool droite. Ku nar a dal ci seen kaw ñu ñuus leen, mais ñoom it bu naree jàdd jëme ñu fun buggul ñu ñuus leen. Waaw, fi mu ne ñun ñoo ci des. Waaw, maa ngi gis ay imam Babacar Sylla, billahi ay jàmbaar ngeen yéen ñëpp, ay jàmbaar ngeen, taxawaay bu am solo am na ci masala yoo xam ne ci diine di gindi ngeen ndaw ñi ci lu bari ci taxawaay bi, parce que ay jamono dañoo yaa ñëpp ku imam grande mosquée saay-saay bi, imam Samba taxaw ku tey mu ni ku dee ci xeex bi safara nga jëm suba. Gàcce ngaalaama yéen sunu imam yi, vraiment Yàlla xam na ko. Moo tax bu ma gisee waa mu dab doomu daara yi, les doomu daara, man dama leen a yàgga woo ci xeex bi, ku ma yàgga seetaan dama leen a yàgga woo ci xeex bi, parce que da ngeen a am solo ci réew mi, da ngeen a am solo ci réew mi, parce que dafa am foo yoon woo xam ne tey sunu mag ñi dañ ko tracé, te fi ñu jaar ragal jaaru fa, amul menn mag, du Serigne Touba, du Seydi Hadji Malick, du Maam Limaamu, du Seex Bu Kunta, du Seexu Cenaba, mag moo jël tey am na ci fu mu jaar ànd ak détermination, taxaw temm tey ba leen samp tey ñu samp ko. Kon keppaar yooyu buñ fi yaroo am xejjit yoo xam ne jaar nañ ko ci ñoom tey, seeni doom jur ñu tey, seeni sët tey di suñuy baay. Kon ñun il faut que ñu mën a am nu nu war a mën a taxawee. Moo tax les doomu daara maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu bari ci yéen démb gis naa leen ci ndaje mi, surtout waa Bawal. Waaw, ay jàmbaar ngeen, yokku leen seen taxawaay, barke Rasulaay, yokku leen seen taxawaay tuuti ci kanam tuuti nag ngeen jël plateau yi yéen it. Waaw, parce que maa ngi gis ay ñoom sëñ Modou as Asu Mbàkke, xawma sëñ, waaw, sëñ Modou Mbàkke, xam ngeen ko rek, sëñ Modou bi may wax. Waaw, sëñ Modou Asu Mbàkke jàmbaar la moom it. Ay jàmbaar ngeen, taxawaay bi ngeen am dafa am solo. Les doomu daara, gàcce ngalaama yéen, Yàlla na leen Yàlla sàmm, fay leen. Ñu bari ci yéen ay nit yu baax ngeen, mais ñu bari ci yéen ay saay-saay lan. Noonu la demee kalaasu Xaadim Busa geeg ñoom seen, waaw, ak Fàllu Mbam Mbawoor, waaw, saay-saay yooyu di ngeen a am solo ci xeex bi. Moo tax ni ngeen taxawee yokku leen ko. Bu ma gisee ndeysaan léeg-léeg kalaasuk Seex Ñas gi ay jamono, Seex Ñas surtout maam Xalifa Ñas la, xam ngeen Seex Ñas. Waaw, léeg-léeg nag parce que ay ndaw lan, léeg-léeg am na tàngoor wu ñuy jàpp, parce que réew mi fi nu bëgg mu àgg fa la. Ay jamono bi mu génn bi mu bi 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 am na fu ma ko attaqué woon de, yaakaar naa am na, xaw naa koo fàtte daal, mais am na fu ma ko at, parce que nag noonu laa mel comme ni ma fi defoon imam Darame. Mais xoolal tey jii, tey la ma doon wax tey anamu tey. Tey imam Darame deful ñu ko ci liste yi, mu ngi ci liste yi.
Mu ngi ci biir liste yi. Kon ñun buñ leen léeg-léeg ak lu ñu leen mën a wax, ñun ak yéen ñoo ànd, mais dañ leen koy wax. Gis nga sàmm bi léeg-léeg mu ci xool nag wi, jël yat wi faaru ko pour parce que fa mu dugg la, fa mu dugg la, bëggul mu dugg foofu. Kon léeg-léeg am na taxawaay boo xam ne ñun buñ ko amee teg leen fii ci ëtt bi, laayifal leen, jàmbal leen ba génne belefete yi, bu leen ñu mere de. Fi da ngeen a xool fu ñu buggul, te am na taxawaay boo xam ne moom lan mën a am rek, ngeen si giwaat, jëlaat ndox naan tuuti, taxaw ximiliku, xoolaat seen xel yi ñëwaat. Waaw, da ngeen a am solo ci xeex bi, gàcce ngaalaama yéen, Yàlla xam na ko. Da ngeen a am solo ci xeex bi. Moo tax yéen ndaw ñi tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Rafetlu naa seen taxawaay, am na solo. Seen taxawaay yi am na solo, continuer leen. Tey xool leen ci ñii. Waaw, tey am na ci yenn genre jeune marabout yoo xam ne bu ngeen xoolee ci ñoom rek, tey yéen di ngeen mën a gën a yokk seen góor. Pour Cheikh Niass moom ma fi may wax, pourtant waa kër ñan am na ñu ko fi kojoon Kaolack, duma woon nañ ko fi duma yu metti ngir xeex bi. Barke Alxuraan, duma nun ko fi duma yu metti Cheikh Niass ngir xeex bi. Am na ñu ko fi kojoon daal, waa kër ñii nawa noo nooy jon bi xawma booy yooyu kojoon nañ ko fi Kaolack. Ay jàmm, maanaam taxawaay bi ngeen am bu leen ko xeeb. Moo tax léeg-léeg bu ma déggee ba Mara Niass ak Baara Ndiaye bu ñuy tooñante, ku ne naan sa mbaraakiris, yooyu yëpp am na fi. Loolu lan moo ko waraloon? Kon léeg-léeg am na ci loo xam ne dee leen ciy xool, dee leen ciy xool ba yenn yi du ngeen ko wax, mais yenn yi du ngeen ko def. Mais am leen taxawaay boo xam ne dafa am nit yu topp ci seen ginnaaw yoo xam ne yéen fi mu ne taxawaay bi ngeen am gën naa tax ñu sóobu ci xeexu réew mi, les jeunes marabouts. Moo tax waa Mudab, encore une fois, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Seen taxawaay am na solo. Waaw, seen taxawaay am na solo waa Mudab, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw. Waaw, di ci jiital oustaz Tayiru, jàmbaar dëgg la, parce que jiite ay jamay dégg imam Dramé di ko wax, jiite ay borom xam-xam nag dafa yombul. Waaw, dafa yombul. Kon boom ñëpp buñ la joxee cër, ànd ak yéen seen ànd bi noonu mu mel, Yàlla na ko Yàlla sàmm, suuxat ko te boole ci bu Sonko bu Diomaye bi, boole ci sénégalais yi, jubale ñëpp tey ñu nekk ci jàmm, xam ni réew mi rek moo nu ñor. Mais nag bu ñu réew mi ñor ak bëgg jàmm tamit, ba tamit réew mi moom gënal ñu sunu mbokk ak réew mi, mbokkoowu ma ko, sëriñoo ma ko, xaritoo ma ko, taalibeewu ma ko, doomu ndayow ma ko. Loolu ma waxaat ko mu leer. Loolu moom dama koy waxaat mu leer. Waaw, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ngeen yokk seen taxawaay, yokk seen détermination yi bu baax a baax, gën a ñaaxaat seen bopp, mais gën di ñaax askan wi leen di déglu. Am na solo. Waaw, kalaasu Baara Njaay géeg ñépp, bu ma limee rek damay juum, Yàlla xam na ko. Am na ku ci génnoon sax ci waa Mudab, mooy ki ci doon wax naan xawma ñun sunu mouvement dafa amul ay dof, mais kon ñooy génn tontu leen ak ñooñu, mooy waaju xoromu jooju rek. Nga maanaam Yàlla daf leen a may fasaaxa, man ngeen a wax te ay borom xam-xam ngeen. Léegi nag li ma xaw a metti ci yéen, am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a suufeel njàngum arab bi, jàpp ni yéen ngeen mën a nekk ay ministre. Ma ne xoolal, ministre de l'intérieur sax laa war naa mën a génne ci doomu daara yi. Ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur war na faa mën a génn, war na faa mën a génn. Gën leen a yokk seen xam-xam yi, ngeen gën a am ab taxawaay. Imaam Cheikh Gueye Gandigaal moom it ndeysaan, nga xam ne ay jamono sonal nañu fi kayis ko fa ku ne mu songu la, mais après da ngeen di dem ba xam ne gis nga ndaw ñi li ñuy wax du ay caaxaan de, dafa am loo xam dañ koy gis mu nekk lu ñu metti. Léeg-léeg dañuy gis lu ngeen gisul. Li naan mag day toog fële, xale toog fii, mag lu gis lu xale dul gis. Mais léeg-léegi yéen a koy wax, puso bu réer mag da koy for, gone da koy for. Léeg-léeg bàyyi leen yenn attaques yi nangam nangam. Serigne Touba nee naa leen, barke Rasulaay, activiste yi taxaw fii di xeex, xeexal réew mi, bu ngeen leen bu ngeen di wër soppay Seexul Xadiim ak yu maam Limaamook yu Bukuntoog Seexu Cene ba maar gere nag am na ay saay-saay, loolu mënta ñàkk, fu ngeen dem am na fa. Mais ñu ci bari ci activiste yi, bu ngeen gisee seen taxawaay, xam ni ñi mag ñi am na lu ñu jàng ci mag ñi, am nañ yëg gu ñu am ci mag ñi tey ba am taxawaay bii ñu am. Loolu ku dul naa fekk ci yéen dana ko gis. Waaw, parce que xoolal, dañ ne nag Nun ko ci waxee mbër xawma ku la lan jàggi ruur xawma seen sunu baatu olof yooyu ñuy wax. Waaw, am na ci loo xam ne dafa saf ci ñun suñu digganteeg ñoom, parce que dafa am cofeel goo xam ne tamit ñun dañ koo am ci mag ñi, parce que dafa am taxawaay nag bu nu am ci réew mi, loolu dëgg la. Waaw, kon na kenn ku ci nekk gën a yokk sa góorgóorlu, kenn ku ci nekk gën a yokk sa patriotisme, ñu gën a taxaw temm xam ne réew mi mënta baax lu dul ñun ndaw ñu ñëw futteeku jël suñu life bii teg ko ci. Waaw, Sonko bu doxalee dëgg ñu ànd ak moom 100%, mais bis bu mbiigee jëm fu nu buggul ñu fàq ay yat. Ànd nawle lay doon, ànd dëgg. Ànd boobu la ànd ak ñun ba léegi. Démb bu ngeen ñëwee tey gis ngeen fàttale bi mu fàttale sunu moor yi fi am ak li jot a am ci réew mi, te xam ngeen ni tey majorité assemblée nationale gars yi dañ koo war a mën a am. Waaw, pour am tey jii nii maanaam haute cour de justice boo xam ne sunu ministres yi ñoo leen mën a àtte. Mame Mbaye Niang dégg naa alalam lu baree baree, ndekete nguur si avant muy daw sàkkal na ko pexe, mais sénégalais ay jàmbaar lan de. Ab dërëm fu ngeen ko dugal sénégalais yi xam nañ ko. Waaw, moo tax la Jomaay waxoon ku gis ku sàcc kaay dénoncé ko, parce que am na sàcc goo xam ne yenn notaire yeeg yenn nit yi ñoo mën a ñëw feeñal ko, mënu leen fee def lu umpe. Waaw, mënu leen a def lu umpe. Ndegam doomu aadama moom bu juddoo ci loxoy nit lay tàbbi, mais bu fiy jóge it ci loxoy nit lay mujj. Lu ngeen diggante bi moom lu ngeen fi def nit ñi mënu leen fee def lu ump nit, mënu leen fee def lu ump nit. Waaw, mënu leen fee def lu ump nit. Waaw, li tax loolu ma wax ko, li ngeen mënta def lu ump Yàlla, parce que doomu aadama fi représenté Yàlla, lu ngeen def nit xam na ko. Bàyyi leen ay caaxaan. Réew mi nag moo toll foo xam ne ku ngeen jàpp ne ab saay-saay la yéen ba complot yéen am lu mu def, jàpp leen ni bis dina ñëw mu teg ko ci kaw taabal ji wan ko askan wi. Gën leen a préparé bu baax a baax. Te dégg ngeen président Sonko lu mu wax, bëggul majorité boo xam ne rawe gaa yi ay ñetti député, majorité absolue. Waaw, 150 député yi moom na ko Pastef yanu taxaw fële nag di xool ak taxaw nag ndaw ñi indi seeni ay projet. Waa département Kër Massar ak ñëpp indi seen projet yi, ñëpp département de Mbacké ñëpp ñëw taxaw tey, ñu ñëw taxaw indi suñu ay projet, taxaw xool tey réew mi tey comme ni ko président waxee tey pôle yépp tey sunu huit pôles yi nan la ñuy doxee ba pôle bu nekk tey ñu suqali ko ci économie ba mu méngoo boo xam ne askan wi dañ ciy gis seen bopp. Waaw, ñu ngi ànd ak yéen, ñu ngi ci seen kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw. Bu ngeen gestoo gis ñu, mais bu ngeen siggee seen ñu ci seen kanam ñu taxaw. Yéen la ñu àndal ngir réew mi baax. Ànduñoo ak yéen pour ngeen gën a mën a dëgërle man seen ñaari jeeg, déedéet, dañoo ànd ak yéen pour réew mi, hôpital yi, ànd ak yéen pour mbay mi, ànd ak yéen pour assainissement bi, ànd ak yéen pour napp gi, ànd ak yéen pour réew mi suqaliku ci wàllum pàcc lépp, koom-koom askan wi gis ci seen bopp. Loolu lan ànd ak yéen. Ànd boobu nag ànd nawle la. Waaw, te dem nañ ba gis ni yéen amul benn privilège bu ngeen ci bëgg ngir yéeg ci sunu kaw, fu ngeen jëm motaar yi di leen xàllal ngeen di waaw waaw yi, déedéet. Kon gàcce ngaalaama yéen, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, mais na ngeen xam ne wax nga ko démb de Sonko, Sénégal dafa yàgg a ami gor, yàgg a am ay jàmbaar. Na nga xam ne nag jàmbaar yooyu duñu war réew mi de, ñu ngi taxaw. Bu ngeen jàddee fu ñu neexul ñu noq leen, dañ leen di noq ba ngeen duul. Waaw, loolu moom na ngeen ko xam. Waaw, ñun nag yéen lan àndal, mais bis bu ngeen xoolee fu ñu neexul moom sunu yat yi day jug. Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal sa ànd beeg Jomaay Yàlla na wéy, waa mu dab doomu daara seen ànd bi Yàlla na wéy, Yàlla na Yàlla gën a fëgg seen bopp yi, gën leen a def ay boroomi xam-xam, ngeen mën a taxaw gindi askan wi, yokk seen patriotisme, ñaax leen, jàngal leen kuy Seexu Tijaan, jàngal leen Seexu Cenaba, jàngal leen Seex Omar Fuuti, jàngal leen Seexul Islam, maam Khalifa Niass, maam Borom Touba, Seydina Limaamu, Seydi Hadji Malick, Bou Kunta, Seexu Cenaba, Omar Fuuti yu ngeen jàng Ko ndaw ñi ba mu saf sàpp, ñu mën a defar sunu réew mii, sunu tasawuf geek ñun waa axlu sunnaak axlu kitaab ak ñëpp, axlul bidaa, ñu mën a ànd ci ànd goo xam ne ni ngeen koy waxee di tooñante seen yooyu, ñu mën a ànd defar réew mi, ànd ci wastasimoo bi hamdillahi jamixan wala tafarraxoo, parce que Yàllaa ñu ko digal. Maa ngi leen di ziyaar lu bari. Waaw, di jéggalu nag gëj a def live gi. Xam nga rek léeg-léeg da ngay toog di observer, di xool, mais da ngay gis ni dëkk bi am na ay borom xam-xam, te da ngay gis ni sénégalais yi léegi kat ouvert nan. Koo si gis tey mu nga sa seen YouTube ya, ñii ñu ngi ci télé yi, yéen a ngi wax. Noonu la demee. Léeg-léeg nag gëj a def live gi du dara, dañuy xool ñiy wax ci réew mi, mais réew mi moom vraiment réew mi askan waa ngi xippi, askan waa ngi xool. Te it wax dëgg si Yàlla, patriote yaa ngi gën a yokk, ñii bëgg réew mi moom ñu ngi gën a yokk. Waaw, ñu ngi gën a yokk bu baax a baax. Na leen Yàlla defal jàmm, sàmm leen, aar leen, taw féexal leen bu baax a baax a baax a baax. Ñu yaatal ko nag ba mu àgg ci Sénégalais yépp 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 yépp. Di leen wax ni ñun ak yéen ñoo far, ñoo bokk réew mi, réew mi jëm kanam, ñépp gis ci seen bopp rek lañ bëgg. Ñu ngi leen di jaajëfal nag, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yokk, Yàlla defal leen ay xéewal yu yaatoo yaatu, Yàlla changé réew mi, fexe sunu économie bi, industrie bi, lépp tey jii nii mën a dox, ndaw ñu mën a dem liggéeyi, ñu bàyyi gaal yi toog, mool yi, ñëpp mën a gis seen bopp, réew mi jëm kanam. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Vive révolution, vive askanu Sénégal, vive taxaw temm ciment yokk, vive taxaw temm sunu pétrole, sunu gaz, sunu zircon, sunu phosphate, sunu marbre, sunu calcaire, sunu thorium, sunu ressources yi nga xam ne xawma ko, sunu jamaa beeg or beeg yépp tey mën a jariñ askanu Sénégal, ñëpp gis ci seen bopp. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Jaa ngeen jëf.